Ñëwaat làmba ngi ci kanamam, xale la.
Waaw, ñàkkagul dara.
Non, ñàkkagul dara.
Ñu tegale na fi six défaites. Ñëw dégg daal.
Booy sëy lu mu mujjee tegale trois défaites la tege, trois victoires la mujjee fii. Trois victoires la mujjee fii. Te chaque jour bu doon ñëw da ngay xam ne kii du entraînement moo koy ñàkkaloo. Booy sëy chaque jour day gën a nekk ci état. Mais boo xoolee Fils de Sadio dafa mel ni ku décroisé wu. Bu ñu waxantee dëgg, donte mi ngi bëre, mi ngi ñëw di takk ngemb, mais da ngay xam ne kii amul courage.
Dama ci gis ñàkk doole.
Non, bien sûr, parce que wax naa la ko bi mu dugg see, da ngay xam ne kii masse bi mu yor ak boo ko xamoon bu njëkk, da ngay xam ne kii amatul doole.
Bokkul.
Non, amatul doole. Te man loolu lu ma jaaxale, écurie bi mu nekk ñi ngi compétir, ñi ngi am ay combat, parce que Lamsaar la nekk. Père Max yor leen, Siteu ngi am ay combat. Kon warul, pour man warul ma war a mën a manquer entraînement.
Si ci yoon.
Kon la affaire bi lan la?
Luy problème bi.
Waaw, luy problème bi ci moom.
Mais Siteu bu Saloum tamit fi mu ne nii teg na beneen pas.
Waaw, teg na beneen pas, parce que ndam dafa am fu mu lay yóbbu ci làmb. Comme li ñuy wax, ku daan dem, ku daanu taxaw. Léegi moom na xool wala staffam xool ci ban yoon lañ koy jaaree, parce que léegi làmb yoon la. Ginnaaw ku daanu xaar, ku daan dem. Làmb léegi da ngay am yoon, am plan de carrière. Mais moom, comme ni may wax, boo gisee ay combat am di xaw a jafe, lii la gaay bëgguñu ko tàng.
Bëgguñu jàmbaar.
Non, bëgguñu jàmbaar kuy ñëw di xeex di bëre.
Ah.
Non, xoolal mbër yi koy andi fii yëpp. Comme sànq exemple bi ñu joxe ci Ndiaga Thiam.
Waaw.
Lambam Cobra numéro 2.
Waaw.
Lu gën a tardé lambam ba mu nekk en l'étranger génn.
Si si.
Parce que neexul ngay entraîner nekk jàmbaar. Waa ñëpp lamb yëpp nangul la.
Te doo bëre. Sa waa koñ naan la yow.
Lu tax doo bëre, ñu yaakaar ne écurie bi nga nekk la wala nangam, fekk mbër yi ci boppam ñoo nanguwut kuy xeex di bëre. Loolu moo tax Siteu bu Saalum bii nii dafa bokk ci làmb.
Si.
Nañ ko jël mu bëre, parce que mbër la, ndaanaan la. Boo gisee ni mu toll nga xam ne kii ndaanaan la te day mobiliser.
Ndeysaan.
Voilà.
Mi ngi noonu. Ah, Siteu bu Saloum a ngi noonu. Indi ko sées bi, indi ko sées bi. Wala mu ñëw. Siteu bu Saloum. Siteu bu Saloum fi mu ne nii moom ba léegi mi ngi ci bagage yi.
Andi seize wala bu ñëwee toog.
Moom ba léegi mi ngi ci bagage yi. Ah. Su arène nationale ak doy waar.
May toog ci seize bi.
Ah, ñu jël ko bu ko defee. Bu ko defee ñu doog a tàggatoo. Ah, ndax bëre na bëre bu rëy, daan na daan bu rëy.
Yankaw Junior a ngi noonu, mais Noiro.
Ah. Muy combat bu am solo. Combat bi fi mu ko mën a yóbbu bari na ci làmb. Mais digganteem ak ku ci mel ni ñoom Diop 2, ah, digganteem ak ku ci mel ni ay yeneen i ndaanaan yoo xamante ni ñu ngi ci biir làmb.
Làmb la. Ah, mbër yi ñi ngi ci làmb ji.
Waaw.
Promoteur yi ñi ngi tëgg, mais mbër yi ñooy dawante.
Journée Alburax bi bu tasee am na ci ay adversaire.
Am na ci ay adversaire.
Dimanche bu ko neexee mu ñëw.
Day mën naa ñëw samp. Dimanche am na fa ay adversaire yu bëree bëri bëri sax. Moo tax mbër yi nañu jëlante bëre.
Si.
Nañu jëlante bëre.
Mi ngi noonu, moom lañ doon xaar, Siteu bu Saloum. Ah, moom moo fi bëre léegi ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Sadio. Mu nekk combat boo xamante ni ñu ngi ko doon waaj. Tey jii suñu borom may ko nam Siteu. Siteu bu Saloum, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, ñu ngi julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Bentali, waa Grand Dakar, ñaari tali, Biscuiterie. Gars yi dañoo sonn si man quoi. Man defuma dara, dañ ne ma demal ngeen bu bëree ji rek. Yee di jaale sama boy bi Babacar Dianka. Waaw, kooku ndeysaan danoon sonn si man, moo tax tey mënu ma sibile, mënu ma def dara. Maa ngi jaale famille yëpp, di nuyu sama waa dëkk ñi seen baabu daaru bu baax, di masu grand frère yu ma àndal yëpp, di masu grand frère yëpp, zone 3 bi yëpp maa leen di bëgge. Di nuyu maam.
Maam mooy kan?
Maam Ousmane dafa jàpp si combat bi bu baax, di nuyu Balla Aïssa. Jëmm ji moo tax ma xamante ak moom. Lii la ma waxoon si laamu ji de, boo ko jàppee rek laamu ji jeex. Barki Bañes.
Amoon nga gëm-gëm ni boo ko jàppoon rek mu jeex.
Kurut Boy Sadio su ma la jàppee bu ma ne la teral kanaa ma ñaa ko jàpp.
Mais lu waral lool?
Marle na ñoo ñu bëre, marle na ñoo ñu bëre.
Kan? Marle man?
Mbala booy bu gën a soxor ci laamu ji nañ ma ko jox.
Ndax lan?
Man taay fii lépp maa leen daan.
Waaw, mais def na ndànk ñu dégloonte. Parce que ki nga daan daanaan la. Xam nga daan koo xamante ni nii ci ñaari defet la jóge, waajaat ak ay mbokkam ñëw. Tey jii nga ñëw daan ko, mais ëpp doole feeñu.
Waaw, ñun làmb man gëj naa indi état ji làmb, xam nga lu tax? C'est que man ni may entraîné moom metti te awma jàppale quoi. Xoolal gars yi ñii nii nga timm nii ñooy dajale seen fukk ak seen juróom. Gora Diop billaay, ñoom Mbaye, gars yi lu ne lañ may defal, ñoom Malick Ndiaye.
Waa Espagne, Pape Diouf ama fayam, maa ngi nuyu bu baax, di nuyu Seigneur Jumboy Diallo. Gars yi jàpp na ci combat bi, di nuyu DG Mambay Niass, jàpp na ci combat bi ak Semou Awa Zele, ñoom jàpp na ci combat bi tam ak Moustapha Palay Palay 6 ama fayam ak Ibrahima Bougouma ak Sakho ak Papa Sock, ñëpp maa ngi leen di bëggee. Waa zone 3 bi yëpp ama seen fay, kontaan naa si ñoom, waa zone de captage yëpp, waa Mbaar ma.
Waaw, mais moom dafa mel ni daf la indil xeex, yow nga ñëw indi bëri bi.
Waaw, c'est que man loolu lañ ma xamee quoi. Man mën naa xeex de, mais xeex nekkagul sama cër ci làmb. Waaw, fayaguñ ma kase bu war a mën a tax pour ma xeex ci làmb quoi.
Ci xeex bi ci kase nga koy teg.
Si kase laa koy teg. Samay combat, adversaire yi ñooy daw.
Sore lan mooy problème bi?
Adversaire yi ñooy daw. Combat bii nii waru moon ko bëre booy bii nii, booy Sadio. Beneen booy laa ko waroon bëre, kook dellu avance bi. Ñaari nit, mbaytin lañ koy xaama nan.
Mbaytin.
Mbaytin instant nii na ma grand frère may sens.
Mbaytin dafa diis.
Man góor du diis si man. Yee bës rek kay diis si man, mais góor du diis si man.
Mbaytin moo delloo avance bi.
Dégg lu ma la wax, bës mooy diis si man, mais góor du diis si man.
Xama dama ko wax léegi, ma ne ko ku ci mel ni ñoom Diop de ak yeneen i boy yoo xam
Bi moo doon sama dixième combat.
Duñu moromam.
Laajal Ndakaaru,
Warul bëri ñooñu. Ci kaw la war a dem. Kii waroon na dépassé fii bu yàgg.
Du dër bi.
Maa la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi sant ñëpp bu baax. Maa ngi sant ñëpp bu baax, na ma gars yi gëstu quoi.
Dinaa ñëw gaale ñu waxtaan.
Noonu la demee.
Ay jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ay waay, sama kanamu caméra bi ngeen di jaar, ah ñu leen di jaajëfal, ah di jaajëfal ñi nga xamante ni tamit ñooñu doon suivre ah ci la Bantamba TV. Ah yow loo bëgg a wax?
Waa Bamba, ñun waxuñu dara lu dul tey jii waxtaan ci làmb, parce que tey jii tëgg mercredi dafa metti, te ku ne gis na Siteu ni mu def ci làmb ji, mobilisé na, def na lépp lu ko war. Kon dañuy ñaan ngir Yàlla, promoteurs yi nañ ñu gestu ñun zone 3 NGB, làmb dafa dekki. Yow xam nga bu baax li may wax, zone 3 NGB. Làmb Ñibbi na fa.
ñibbi na fa.
Waaw, dañuy jëli suñu cër.
Siteu la wax.
Waaye siyaar naa leen, mais wax ju am solo, sant rek. Wax la la wax de, te li mu la wax noonu.
Yow bi paas da ngaa daanu, yow moom dekkeloo.
Waaw, man moom daa am lu ci laxas ca dama topp.
Luy cat?
Mais li mu lax nii ci kanam tuuti nga koy xam, mais saa yi dee ma woy ceddu lam afaatu.
Mais keroog jël ngay coup de.
Yow man beleen laa ragaluma lool. Du ma foq, du ma naaj jamono ji gereesu gay na xamoo lu man. Xawoon na tawat ci combat bi rek, feeñ na sama yaram sax.
Da ngaa tawat.
2 semaines di combat bi manuma lekk, sab nanu ma ñaari bitel àjjuma ji mu ci combat bi, mais sama jàmbaar ak sama fit moo ma indi bu bëre.
Mais lan moo tax dugaloo?
Du ma yàq lam, man xaw ma loolu, man xaw ma mbiiloo mbaaloo sab jaaga laa xam ko kuy naaw. Barki Sëriñ Bamba ragal.
Instant bi est-ce que jotul tamit nga yokkaat maas?
Sama protéine ñëw na, Mastek Amérique laay boobu ba koy sant di ko gërëm. Nanu ma may fii ak 15 jours, weer sax day bari.
Kon protéine bi nga doon xaar.
Waaw, bu Siteu na ñëw nu bëre.
Bu man.
Xaaral may wax.
Yee bu pele ñaara de.
Xaaral ba ci kanam, bu Siteu na ñëw nu bëre.
À part moom.
Ndëpp na ñëw nu bëre. Ñu ngi may wax yam, mais yam bu ma ko jëlee bëgg la ma booleeg moom.
Bëgg nga Amadia.
Ba bëgg naa ko. Borom Boroomi rab la.
Amadia day xeex de.
Boroomi rab la, bu ma ko jëlee bu ne nii bopp bala moo ñaar ba encaissé sama Touba Dakar ma ko mbëkkee. Sama géwél a ngi nii Soura Malick encaissé na de.
Kontaan nañ ci yow.
Fii la pe jaam ci yéen aca.
Jaajëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaw, ñu ba ñu tàggatoo.
Waaw Bamba, di la gërëm rek, di la santaat bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal jàmm bu baax a baax. Kàddu yi kàddu yi sant la rek. Tey dama la koy jëmale sa jëmm ji, parce que yow da ngaa baax, nitu démb nga, fàtte woo démb, parce que lii mënoon na la ci bañ a fekk ñun nga ñuy teg ci kanamu écran ñuy wax ci télé bu mag bi.